Communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal lislaam, ku ci nekk ñi ngi lay fekk fi nga toog, di la jox suñu loxoy xol, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi suñu bàyyi, suñu sëriñ, di sëriñ Omar Tandian. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaye di ziyaare sëriñ Basiru Mbàkke, moom it mi ngi fi, ak suñu xarit, suñu doomu ndey, sëriñ Cheikh Gueye. Waaye di ziyaar bu baax a baax itam suñu président bi nga xamante ne moo jiite suñu kuréelu sëriñ daara bi di Majmuwaatun li xidmatil Qur'an, di sëriñ Jili Fall. Ñu ngi koy nuyu, moo fi teewal kuréelu sëriñ daara yi, moo ko sëriñ Fallou Fall. Waaye ni la ñuy ziyaare itam suñu xarit sëriñ As, di suñu xarit lool, ndax keroog bi may ngénte sama tuut tànk bi, otoom lañ yor, sëñ Abib, keroog moo ànd ak ñun bañ egg te dëkk ba. Ñu lay ziar bu baax sëñ Abib, ziyaare sëñ As, moom it daje nañ fan yële rek benn waxtaan bu ñu doon def fële ci ndey jirim. Ñu ngi ziyaare kilifa yëpp, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ Badara Baro, moom it suñu sëriñ, di ko ñaanal bu baax a baax, moom itam yan bi woyof lool ci kawam, Yàlla guddal fan wi, yokk wér géeg man bi bu baax a baax. La ñuy ziyaare itam ki nga xam ne moom mooy njiitul mouvement bi di ànd defar suñu gox, di Serigne Cheikh Kane, di ku baax. Lii mu def tey nag te jëm ci wàllu social bi lu am solo, ndax léegi ki fi teewal monsieur le maire wax na ko, mbokk yi, ku ci ne xam ne dëkk bi metti na lool. Lii tey mu def tey am na ci ñu ko war a jox ñoo xam ne seeni waajur jaaxle woon nañ fan lañ koy wute. Ñun ñiy jàngale xam nañ ci dara, ndax ñun sëriñ daara yi dañ naan weer wi mooy suñu weer, ndax bu école bi tijjee waajur yi dootuñu tal dara lu dul maanaam nan la ñuy def ba am ay inscription yuñ inscrire seen doom. Duñ def itam luy seen xalaat yépp mooy bagage yi ñu leen di jox itam pour nan la ñuy def ba mën ko jënd. Kon dañu naan lii def ci yoonu Yàlla la, ndax lii mu ñu jox rek tey buñ ko yóbboo ca daara ja, xaraf bu ci benn xale jàng muy tuyaaba joo xam ne du dakk ba ilaa yawmi bi. Sama daara jee xale ya nekk di fa jàng, nga xam ne 100 xale nga fa ak 63, ñoom ñii ñoo ci njëkk a def tonu ciment, ñoo ci njëkk a def tonu ciment. Loolee tey te lañ def miir ba nga xamante ne moom moo wër xale ya. Loolee itam di njariñ loo xamante ne da leen di fekk àddina, di leen fekk àllaaxira. Ndax suñu borom bi mu ñu sàkkee def ñu ñu wér, mu jël as xéewal jox ñu, moom suñu borom mu jël xéewal jox ñu, daf ñu caa digal nañu ngalawaay lii ma leen jox bu leen ko dépensé fenn ci lu dul yoonu Yàlla. Alal ji ba leen jox bu leen ko dépensé fenn lu dul ci yoonu Yàlla. Mu mel ni loolu kañ la doomu aadama di xam ne li ko suñu borom digaloon mi ngi koy topp ba léegi, bu demee ba nekk ci sukuraat. Mbokk yi, ku nekk ci sukuraat Yàlla day dindi kiirlaay li nga xamante ne moo doxoon sa diggante ak barsa. Nga gis la fay xew lépp, gis ñi nga xamante ne dañoo yoroon seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, la leen Yàlla di fayee ci seen biir bàmmeel yooyu. Nga gisit ñi nga xam ne liñ amoon dañ ko doon korkoral, yamale ko ci seen bopp képp, ñoom itam la ñuy daj ci seen biir bàmmeel ci ay métit.
Bu ko defee kii faatu day wax suñu borom na ko ay yow Yàlla, teeg maa may ba suba wala ginnaaw suba, wala teeg ma fee bàyyi waxtu rek ma jël li ma amoon ci alal lépp ba def ko ci yoonu Yàlla. Malaaka yi ko jël si bëgg a tontu, suñu borom ne leen bàyyi leen ma tontu ko. Daal di wax kooku di bëgg a génn àddina, Yàlla de du yeexe benn jaam bu dig bi dikkee, mën a dem dem, mënta dem dem. Kon nag li la Yàlla jox def ko ci yoonu Yàlla balaa dee dikk. Ba tey itam nit dina dox yawmal xiyaamatul akbar, Yàlla na ko nuus fee, na ko xanaa kii du diw, yow de feebar naa bis te seet si woo ma. Waa ji jaaxle lool, na ko yow Yàlla nooy feebare bañ lay seeti, ak bu ma la doon seeti fu ma lay fekk? Mu ne ko diw dey sama jaam la, mas naa feebar ngeen dendaloo ay kër te seeti woo ko woon, te xanaa xamoo ne boo ko seeti woon fekk ma fa. Mu jàppaat keneen na ko bis day xiif naa ba sonn bëgg lekk, nga lekk bay tuuri te tibbaloo ma ci sa lekk googu. Jaam bi ne gës suñu borom na ko waaw yow nan lañ lay joxe lekk te yow yaay boroom bindee fi? Mu ne ko xanaa xamoo ne bés sàngam sama jaam sàngam dëpp na ci nam 2 fan te nga yëg ko, yow ngay lekk ba desal, wala nga dem ci boutique ba jël fa ceeb boo xamante ne fees na ci sa biir magasin, dara manqué wut, dépense weer wala 2 weer nga denc ko, te mu wóor na le kër gi ngeen dendal taaluñu 2 fan. Mu ne ko xanaa xamoo ne boo ko joxoon mu lekk mel na ni man Yàlla nga jox ma lekk. Looloo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam nee ne kii de gëmut Yàlla. Ñu ne mooy kan? Mu ne mooy ki lekk ba géex te moroomum jullitam xiif ci wetam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku gëmut Yàlla. Kon nag lii li ma bëgg a wax mooy lii ngeen def dafa am solo. Lii ngeen def dafa am solo, ndax ci loolu ngeen dëkk. Koor gi ay oto ngeen di jël def ci ceeb ba mu fees, di wër ndongay daara yi ak sëriñ daara yi, di wër ñi nga xamante ne seeni loxo jotu seen ginnaaw, di leen dimbale te Yàlla tax. Te nee nañ ki nga xam ne dafa fekk biir bu xiif mu jël benn dànk jox ko mu lekk, nee na li tabax jumaa li muy baax baax, nee na yonent bi nee na moo gën tabax junniy jumaa. Te benn jumaa ku ko tabax, benn jumaa ku ko tabax sa kër mooy aljana ëllëg. Xoolal lu wecc junniy jumaa. Kon amul lenn lu ëpp fekk nit ku am aajo nga dimbale ko, te lii ñii seeni waajur amoon nañ ci aajo lool. Kon Yàlla na seen mën-mën yokk, Yàlla na ngeen gudd fan lool, te li fi des Yàlla na ko Yàlla ful def ko ay milliards. Beneen bi ci des jëm si ci ñi nga xam ne ñooy gunge sëñ Seex Kan ci liggéey bii. Jëwrin wax na ko léegi, nee na njaareem gii rawatina kër Cheikh gii taxawal fi dara yombut, muy lu leer. Lu bari taxaw na fi ñu ne dafee amoon na fi rek. Loola nag la koy waral mooy fakkastal ka nga xam ne moo nekk ci sa kanam. Kon loolu bu mu leen dal, am ngeen njiit lu mat njiit, dee leen ko déglu te di ko xelal te nekk ci ginnaawam. Ndax kat yonent bi nee na woon jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ni ab tabax. Ndax gis nga tabax, birig bi jiitu bu bañoon ne beneen birig du ma war, kon ab tabax du am. Waaye ki jiitu moo nangu ba tabax am, bii war bii, bii war bii ba tabax am. Kon nag na ngeen mel loolu. Wala sax daa war a mel ni ab cër. Gis nga fi mu toll, jëmmi doomu aadama benn cër bu ci dee metti, cër yi ci des yëpp dañuy solidarité. Tey sa bëñ bi bu doon metti, bopp bi da koy yëg, tànk yi da koy yëg, yaram wi yëpp day tàyyal. Jullit ak moroomu jullitam noonu lañu war a mel, rawatina nag ci lu dëggu li ngeen nekk. Fi ma koy tëje mooy dinaa leen wax musibam, maanaam li nga xam ne moom mooy ak tàqalikoo li muy jur.
Ndax dafa amoon benn gétt boo xamante ne ab sàmm da koo jiital, ay xara nga ca, ay bëyën ca, ay nagan ca. Ñu nekk ci àll bi di for. Bi ñuy for, rab yi fàdde ñi ngi ci seen wet, waaye ñemewuñ leen a fàdd ndax niñ booloo. Waaye mbote moom jékki-jékki mara naan rek daal di dem jubali ci dëgg bi ne day naan. Bi muy naan, till gi fekk ko fa, bëgg na koo fàdd waaye xamut lu mu koy wax, bëggut a tëb tëb rek dal ci kawam. Mu ne ko waaye yow jàppuma la fii, xanaa xamoo ne yaa ma doon saaga daaw? Mbote mi ne ko waaye man ren laa juddu, kon nan laa lay saaga daaw? Till gi ne ko fa in lam takun anta shaatima fa kaana abuka aw ummuka aw ahadun min ixwanika saatima. En tout cas daal boo ma saagawut yow wala sa ndey wala sa baay wala kenn ci say mbokk, mas na maa saaga. Waaw, daal di koy fàdd. Lan moo ko yóbbee loolu? La mu génn ci gétt ga beru ne bu xaaroon ñu for ba suur àndandoo dem naan ñibbi, kenn du ko fàdd. Kon nag loolu leçon la ci képp koo xam ne mi ngi ci ginnaaw sëñ Cheikh Kane. Na ngeen ko gunge, na ngeen gën a góorgóorlu ci moom, ndax yéen a ngi koy jàppale bu baax a baax. Njiit lu mat jiit boo ko amee da nga koy téye ak sa fukki loxo, te ku mat njiit la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla taxawal la, samp la bu baax a baax ba fi nga bëgg a yéeg yóbbu mbooloo mi Yàlla yeggale la.
Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.